Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, diwaanu maktabatu Jaalibatal Maraqib nekk fële ca Touba Koungheul, Sëriñ Massamba Dioum di ko taxawu. Mbokk yi, indi leen lu am solo nag ci lépp loo xam ne bagaasu murit la, moo xam xasida la, moo xam maxtu la, moo xam sijaada la, moo xam kurus la, moo xam ay doll yi nga xam ne kuréel yi dañ koy soxla ak ñi nga xam ne ñooy durus xasida. Sëriñ Massamba Dioum boole na ci café Jaalibatul Maraqib, muy café gu am solo goo xam ne dana ko defal café en poudre 1 kilo wala 500 grammes wala lépp loo ci bëgg, rawatina daayira yi. Waaye Sëriñ Massamba Dioum it day defar café ak ndox goo xamante ni képp koo xam ne soxla na café, moo xam sax sa café kër, sa café kër, boo ñëwee Sëriñ Massamba Dioum dana la ci defal lu am solo. Fàttewul kurus, kurus yu am solo, moo xam kurus yi nga xamante ni dañ koy wérde ci gaa yi nga xamante ne ñooy wut Yàlla de ci tocc toccal, masha Allah. Am na parfum, moo xam xeeti parfum yu am solo yi. Sëriñ Massamba Dioum daal fële ca Touba Koungheul nee na seen jaaxle daa war a jeex tàkk ci bagaasu murit, moo xam doll yi nga xam ne dañ koy defar ngir kuréel yi, am na ci yu mucc ayib te rafet lool, moo xam ay ñaw yére yu murite, moo xam ay baylaat, moo xam ay xaftaan, ba ci ay jalbaab yi, bàyyiwul dara moom Sëñ Massamba Dioum.